فأتوا إلي لأخذ الورد والدين، يا بيض يا سود يا.
Waaye nee na bi drapeau Yàlla bi wàccee, mu ne Seydina Cheikh moo jiitu.
فأتوا إلي
Waaye nag ba Seydina Cheikh jiitoo, ka ca topp mooy kan? Mooy xalifatul xaaji Mouhamad Niass ibnul xaaji Abdullah Ibnu Mouhamad.
بأموال وأنفسكم
Moo tax tey biñ ne siyaaraam bii dañ koy def, am na ñu ne duñ ko def.
لكي تفوزوا بنيل
Ma ne hee, ay xamu leen borom, xanaa xamu leen kii ba borom baatin la woon, te baatin ak bëtineen du benn.
الشيخ ما لو كان
Te damay wax ne gaynde la muy dégg nga maam daane yëkk kuuy new ca mbaq ga,
دون دعم.
wala déet? Dama ne gaynde bu dajeeg yëkk kuuy nag,
وخلين ñi tagg mam
gaynde gi takku ci suuf. Waaye bu doon biir bu rëy rek la, yaakaar naa ne gaynde ko ko ëppale, waaye fi ñu dajee rek gaynde takku ci suuf. Te kon nag xalifatul xaaji Mouhamad Niass kooku gaynde gaynde yi la, waaye nag du fàdde. Waaye nag mbiram mii nag ku ko bëggoon a fàdde rek mu fàdde la. Ndokk nag ba nga xam ne nag jéemuñ ko woon a fàdd, waaye gis nga bañ koy jéem a fàdd, gis nga la xew.
Mam Khalifa ra'uhu la
Kon nag
yadxuluna naara
fa tabarakallahu,
Mam Khalifa
ñu sant Yàlla bu baax ci ki ñu Yàlla booleet.
janaat
Te ziyaara bii ziyaara la boo xam ne am na yaakaar lool,
raki Mam Khalifa woy na Mam
ndax weer wii nga xam ne ci lañ ko def, muy ci catal weer wi
حبسر الزمان بعدما خطأ
di ci fee rajab. Te rajab ci weer yi nga xam ne Yàlla daf koo ormal ci la bokk.
خليفة راؤون ما عجبا الحاج محمد زينب وين مام خليفة
Ndax Yàlla moo wax ci alquran
وكفى
mu ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah
سكبا
yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum zalika diinul qayyim.
وين مام خليفة
Nee na li mu weer yi 12 la.
بأن الخطب خلف
Boo koy wax ci arab nga ne muharram, safar, rabiul awal, rabiu saani, jumaadi ula, jumaadi saani, rajab, shaaban, ramadan, shawal, zulqaada, zulhijja. Loolu la ko arab di wax. Nga ñëw ci olof
جل
mu ne tam xarit, diggi gàmmo, tabaski, tam xarit, diggi gàmmo, rakki gàmmo, rakkaat, maamam koor, ndey ji koor, baraxlu, oor, ori, diggi tabaski, wala déet?
مام خليفة سندر
Nga ñëw ci français mu ne janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre.
فتبكي
Ñetti yooyu muy safaak wiitar, adduna bi lépp dañ cee wuute ba mu des ñetti yooyu.
عوارف أسرار لو
Boo demee Sénégal wuute nañ ci nangam ak nangam, waaye tey jii mën nañoo wax ne weer bi mooy weeru mars ci fan ci Sénégal. Boo demee Amérique ci julli ne weer wu nekk mars. Boo demee Arabie Saoudite, boo demee da nga Italie, boo demee da nga maam Caire, wuute wuñ ci.
يا صاحبي من حاضر أو
Li tax wuute wuñ ci nag, Yàlla moo ko tegal boppam.
برم دكمان وين مام خليفة قد قالها
Ñaareel bi li nga xam ne adduna bi it wuute wuñ ci, lu ne wuute nañ ci ba mu des loolu mooy lan? Mooy añ ak reer ak ndekki.
سيوق جميع الشيك والصيام.
Ñetti waj ba yii boo ñëwee Kaolack danañ ndekki, boo demee Dakar, boo demee Bamako, boo demee Arabie Saoudite,
Sopp Maam Khalifa def Alaaji Ibrahima Khalifa Kawlaxun
buy waxtu añit Sénégal ñoo ko bokk, boo demee da nga maam Amérique ñoo ko bokk, buy reer noonu. Kon fa tabarakallahu yooyu mooy yi nga xam ne li Yàlla naan wala yazaaluna muxtalifina illa man rahima rabbuk.
fatu abdil
Du ngeen dañ mukk di wuute ci mbir, waaye nag mbir mi moo amul wuute, yéen ñëpp d'accord ngeen ci leen.
qadri zi faxaami
Kon nag weer wii nga xam ne mooy rajab, xaw ma tey la séentu bu njëkk wala démb la woon séentu bu njëkk.
wal karaami
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na milaakul amali xawaatimuhu, nee na jëf ju ne am na buur, buurab jëf mooy mottali ga. Te weer wii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tukki bi nga xam ne moom rek moo ko mës a tukki te kenn mësu koo tukki te keneen dootu ko tukki, ci weer wii la woon. Cat li nag ñu ciy def suñu ziyaara bi, kon ziyaara bi am na yaakaar. Tukki boobu moo doon lan? Mooy al israa wal mi'raaj. Barki démb rek la woon.
Aliou Sakho ne bal misu
Yàlla tudd ko ci alquran ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir.
وتسليم
Yàlla ne tudd na ma sell ak ki nga xam ne moo sell, moom Yàlla sellal kii nga xam ne moom la bëgg a yónni, mu war a jógee ci barab bu sell bii dem ci barab bu sell bële, jógee ci barab bu sell bële dem ci yeneen ay barab yu sell. Kooku mooy kan? Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekkoon nag ci atam sana hijriya, maanaam hijriya mi ngi tool, mi ngi nekkoon at mi nga xam ne gàddaay gi dafa am ca déwén sa, fa tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko gàddaay. Ci la al israa wal mi'raaj amoon. Waaye nag bi mu amee fa tabarakallahu Yàlla ñëw jël Jibril ne ko kaay nga jël yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga jël buraaq teg ko ci ngeen ànd, mu jógee Makkatal Mukarrama dem baytil maqdis ci laxza. Jibril jël ko teg ko ci buraaq mu dem baytil maqdis, fekk fa juróom-ñetti yonent, fekk na fa Adama, fekk na fa Yaxya ak Isa, fekk fa Yusufa, fekk fa Idrisa, Haruna ak Muusa ak Ibrahim. Mu jiite leen nag. Lum leen jiite te booba Yàlla joxagu ko julli, te ñu ne jiite na yonent yi, te booba de nga maam ca tukki moom ca lañ ko joxee de nga maam julli yi juróom, te mu ñoom mu jiite leen. Waaye loolu nag sekkere la, sirru sirri la. Yonent yi daje, Jibril ju daal di noddu, Mikaayil daal di liqaam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di leen jiite. Lu mu leen jiite? Fajar la wala tusubaar wala takkusaan wala timis wala gexe. Waaye xalifatul xaaji Muhammad Ñas mi nga xam ne da doon gëstu, mu ne sang bi nag fajar la leen jiite. Nga ne ko waaw, fajar la leen jiite, te booba fa wàcceeguñ fatihatul kitaab, te fatihatul kitaab booy julli te jàng ko julli ga dafay yàqu, mënoo koo jàng, du sujooda baadi wala sujooda xablu. Booy julli jóg rek ne allahu akbar, qul a'uuzu bi rabbil falaq, julli ga yàqu na. Yonent bi jiite, yonent Yàlla Muhammad sala jiite de nga maam yonent yooyu te jàngut fatiha, ndax boobu fatiha wàccagut. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaye xam nga moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fajar la leen jiite, xalifatul xaaji Muhammad Ñas moo ko nettali, te jàngut fatiha, ñaari aaya la jàng, waaye ñaari aaya yooyu xalifatul xaaji Muhammad Ñas moo ko génne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Jibril noddee, Mikaayil liqaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg kàbbar. Ban aaya la jàng? Dafa jàng inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, daal di rukkoo.
Rakkaram ñaareel ba mu siggi daal di jàng subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lu tax Yàlla ne ko jàng ko? Ndax jiite na ay yonent, te yonent yi war nañoo gis seen bopp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu bañ seen xol yi xesan. Yàlla jël aaya boobu nag ne mucc ak xéewal ñeel na yonent yooyu le, ñoom it yonent yooyu gis seen bopp ci julli googu, gis seen bopp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee foofu nag ci baytul maqdis nag ànd ak Jibril ba dem ba gisee ak boroomam, waaye ba mu dëppaatee ñëw nag fa tabarakallahu foofu la coow la nekk. Ñu nettali ko gaa yi, Abu Jahlin yëg ko ne loolu mënta nekk, ndax baytul maqdis ak Makka tukkim ñaari weer la, dem weer dikk weer, moom mu ne dangaa ci guddi gi la dem ñëwaat, mënta ne. Waaye nag dafa xamut ne subhaanallazi asra, ki sell te sellal, lum sellal loola day sell, lum santaane loola day am. Abu Jahlin daal di yónnee ci Abubakar Sadiq ne ko sa waa ji day lu mu waxaan nga gëm ko, waaye tey de wax na loo xam ne buñ la ko waxee de doo ko gëm. Mu ne lu mu wax? Ñu ne ko ah loolu kay neexut a nettali. Mu ne ah wax leen rek, bu fekkee moo ko wax day li mu wax am na. Ñu ne ah dee na day biig def na baytul maqdis, jógee na fa ba dem asamaani juróom-ñaar ba gis na boroomam. Mu ne bu fekkee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu rek dëgg la. Keroog lañ ko tuddee Aboubacar Sadiq. Abu Jahlin ne moom du nangu loolu, moom du yàgg naa dem baytul maqdis, mooy fi ñuy wax Jérusalem, Israël, bëgg a weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax weddi yàgg na fi, waaye saxalit yàgg na fi, waaye dëggit yàgg na fi, waaye nag Yàlla moo lay jàppale ci loolu ba nga am dëgg. Kon Yàlla ñu Yàlla jàppale. Abu Jahli ne ko waaw yow yaa Muhammad nga ne dem nga baytul maqdis? Mu ne ko dem naa fa. Mu ne ko mihrab ba nu mel? Ah yonent bi guddi la fa dem, yéen mën ngeen a ñëw, ñëw ngeen ci ziyaara bi, ngeen di ñibbi, ñu la jumaa yi leew nañu seen fa imaam bay taxaw nu mel, mën ngaa ñëw fi te dugg ci jumaa ji di. Waaye ba ñuy wax ne ko nu mel rek, Yàlla ne Jibril, mu ne ah, mu ne ko neel déqet baytul maqdis teg ko ci këram yonent bi sallallahu alayhi wasallam, luñ ko laaj mu tontu. Nu mihrab ba mel? Mu ne ko nangam, mi yonent bi nga daje ne ko nangam ak nangam, nu nangam mel, nangam mel, nangam mel. Di ñaan Yàlla julli gii ñu julli ma jiite leen ko, yal na Yàlla jël julli gii def ko comme julli sama maam xalifa gam jiite woon gaaña te ay mbir feeñoon ca. Julli gii yal na Yàlla yéeg ko ca maqaama julli googale. Booba lan la ñu xam kan mooy xalifatu xaaji Mouhamad Niass. Mbaar maa ngi fii, góor gi jóg di julli tàkkusaan, benn xaritam jógee marché Mbambara jënd jën, jaar ji ñuy góor gi di ko ziyaara, fekk góor gi di julli tàkkusaan, moom ak Baye Seexu Kuta yéen ak Mamour Ndiaye yéen ak taalibe yu bari nekk ak moom. Borom ji di ñëw jël jën yi teg ko ci gannaaw sama maam, ñëw daal di kabar ànd ak ñoom, ñu sëlmal mu ziyaara góor gi jël jën yi jom jox jabar ji pour ñu def reer. Jabar ji waas raxas ba mu set def ci cin li, jën yi ñorut, boo daggee mu nàcc, këriñ nga jeex. Jabar ji indi mat, fa tabaarakallaahu matt mi jeex te jën yi di nga maam ñorut, jën yi da koo jël rek xëppi. Xëy nag ñëw di ko nettali sama maam xalifa, ne ko biig de réeruñ. Sama maam daal di ne ko ah lu tax loolu? Fekk nag xam na moom.
Ndax léeg-léeg nit di laaj loo xam, waaye laaj ga laaju bànneex la. Ndax yéen a ñëw nii ci ziyaara bi, Modou Cissé dana dajeeg léegi Ibrahima Cissé, ah Ibrahima ndeke ñëw nga ci ziyaara bi, bu ñëwutoon doo ko gis, waaye laaj bi laaju bànneexu la. Sama maam Khalifa ne ko xanaa jën yi bi muy julli démb bu tàkkusaan dafa ne suñ gannaaw, mu ne ko damaa ñëw fekk ngay julli, ma bañ mbooloo mi raw ma jël jën yi teg ko sa gannaaw. Sama maam muuñ daal ne ko ah am na ñoo xam ne ku julli seen gannaaw doo lakk, dama nag ku lakkut jën doo lakk nit. Moo tax nag fa tabarakallahu sama maam Khalifa di junju di junju di junju, waaye ñu bëri xamuñ, ñu bëri xamuñ, waaye sax wax na ko nee na is kullu qalbin ahabba Mustafa harumat naarul jahimi alayhi huwa fil hurumi. Ana
مصطفى حرمها نار الجحيم عليه هو في الحرم.
is kullu qalbin haruma ahabba al Mustafa harumat naarul jahimi alayhi huwa fil hurumi.
إذ كل قلب أحب المصطفى حرمت نار الجحيم عليه هو في الحرم.
Khalifa Niass ne bépp jëmm joo, bépp xol boo xam ne mi ngi ci bépp jëmm, jëmm jooja xol booba am na cofeelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jooja jëmm du dugg safara mukk. Loolu dal na yonent Yàlla Moussa ala nabiyina wa alayhi salaam. Yonent Yàlla Moussa ci temps dafa am benn waay boo xam ne Yàlla da ko mane woon, mu am alal daal di bew. Alal nag baax na waaye baaxut. Boo gisee booy jaañ sax mi ma koy wax ne ma ñaanal la ci sirru sir bi milliardaires yi, ma ne mën nañ koo ñaan, waaye nag xaalis dafa gaaw a soppi nit. Waaye ragal nañ ne taalibe Khalifa Niass, soppey Khalifa Niass, nitu Khalifa Niass, ay milliards mënu koo soppi. Ci temps yonent Yàlla Moussa nag waa ji am alal lool di xeex Moussa, lu Moussa def mu dajji ndax alal. Bu Moussa waxee mu weddi ko, mbokk mi noonu. Yàlla def nag mbokk yi ne nag kii alal la ñuy jaay, waaye nag bu génnee àdduna, njëkk ñoo génne àdduna, bu ko kenn suul nañ ko sànni ca tan ba. Yàlla nattu leen ca loola, waa ji njëkk leen a génne àdduna, ñu ne ndok ñu jël waa ji sànni ko ca àll ba. Yonent Yàlla Moussa di doxantu gis ñu sànni nit ki ci àll ba, xamul nag dafa doxantu ba foofu feebar dee wala dañ ko faa sànni. Waaye moom Moussa xam na ne li nit ku dee la, mu dëpp ñëw ci mbooloo mi ne leen àll ba dama faa gis nit koo xam ne dafa dee, xaw ma nag dañ koo rey sànni ko fa wala boog dafa dox ba àgg foofa Yàlla moom ko fa. Ñu ne ko déedéet Moussa, mu ne leen la bayk, ñu ne ko suñ mbokk loon dafa amoon di ñu jaay lu amut bew, yow sax loo waxaan mu dindi ndax alal ji mu amoon. Ñun nag ñu d'accordoon ñun mbokk yi ne bu dee bu ko kenn suul nañ ko sànni comme mbaam mu dee wala dégg nga maam meddi rek. Moussa xaw a jaaxle sim tuuti, Yàlla daal di téléphoné Moussa, wa kallama Allahu Moussa takliman, ne ko kooku mbokk yi def noonu, demal nga jël ko, nga sang ko, nga sang ko, nga jullee ko, nga rob ko, te xam ne kooku huwa mina saalihin, ci ñu baax ñi la bokk, day dem aljanna. Moussa ñëw wax ko gaa yi ne leen ya sama borom nee na naa dem sang ko, sang ko, jullee ko, rob ko, ndax kooku nag day dem aljanna, huwa mina saalihin. Mbokk yi ne ko ak kooku nu mu mën a demee?
Ki mos ta baax, mos ta wax lu baax, boo waxee lu baax sax mu dindi ko. Moussa def li ko Yàlla sant, waaye Moussa nag bàyyiwut projet bi mu dem noonu, mu daal di jëlaat téléphone am, téléphone Yàlla, ne ko nag danga ma bàyyee coow, ndax dañ ne buñ ne diwa baax ñu ne ndax mbokk yaa ko wax, waaye buñ ne diwa bon ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. Mbokk yi nee nañ baaxut, yow nga ne baax nga, mbaax googu laa bëgg nga xamal ma ko, buñ ma attaqué ma wax leen mbaax googu. Yàlla wax yonent Yàlla Moussa ne ko yónni naa 100,000 ak 20,000 ak 4000 ci ay yonent, jox leen 100 téere ak ñeent, te 100 téere yooyu ak ñeent yooyu Yàlla daxalal nañu ko ci alquran ci kaamil bi, ndax bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañ a xeet yépp. Bu fi temps bi amoon danañ ko fi nettali, waaye temps bi dafa dem. Mu ne téere yooyu nag di 100 téere ak ñeent, téere bu ci nekk rek junj na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ne ñamaas ñamaas ci alquran rek mu ne min baadi yasmuhu Ahmad, gannaaw yonent bii yonent bu ñëw Ahmad dana ñëw. Waa jooju nag liirkat la woon, fu mu gisaan da nga maam Ahmad rek mu jël loxoom bi rek baaraam yi sëpp ca tur wa rek fóon nekk yellantu ko woon naag ma nekk ak dëkk ak yonent bii ñu bokk jamono, ma jàppale ko, dimbale ko, taxaw ko. Cofeel googu nag mu amoon moom la Yàlla ne gannaaw bëggoon na yonent bi te yonent bi ñëwutoon, moo tax sama maam ne is kullu qalbin ahabba Mustafa xarumat naar jaima alayhi huwa fi lxurumi.
Ñi tagg maam Khalifa, maam Cheikh Omar Khalifa way na maam Khalifa
Kon nag fa tabarakallahu ñun ñu ngi fees dell ak cofeelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
sëriñ
ak cofeel ak Seydina Cheikh radiyallahu anhu mi nga xam ne moo joxoon ndigal sama maam xalifa ñu da ko defal ziyaara bi,
Khalifa xalifatu Cheikh maam Cheikh
ndax xalifatu Xaaji Muhammad Ñas
raahuhu la
moo doon avocat Seydina Cheikh,
yadxuluuna naara in ramaqu
ndax
maam Khalifa
ki ñuy wax Ibnu Mayaba, te Ibnu Mayaba tuddul Ibnu Mayaba, mu ngi tuddoon Muhammad al Xudar wala Muhammad al Xadar.
way na maam Khalifa ne qad laaxa
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tuddee, mu jàngoon am xam-xam, waaye léeg-léeg nga am xam-xam, sa xam-xam bi réeral la. Kon suñ xam-xam Yàlla bu ñu réeral. Moom Ibnu Mayaba moomu nag moom dong moo mos a jóg am fit di attaqué Seydina Cheikh.
ahsantu aw
Waaye ba muy jóg di attaqué Seydina Cheikh,
rabbuka sakba
sama maam Khalifa ne ko déedéet, buy attaqué Seydina Cheikh, Seydina Cheikh ëpp na la, attaqué ñu ñun.
way na maam Khalifa
Mu ne damaa gis Seydina Cheikh mii
xutba xallafahu
jamono ngi ñëw, tariqaam bii dana lekk
laysa fil
turuq yëpp. Mu daal di moom Seydina Cheikh
mujallun summa daaniya
fa tabarakallah Ibnu Mayaba jóg bind benn téere, téere ba mu tuddee ko alxaariful jaani.
nu'yan
Mu ne tariqa Seydina Cheikh dafa mel ni garab goo xam ne dafa tontóor, tontóor gii nag
wa tabdi
dana meññ te meññi doom yi dana am doole, waaye nag balaa bu tontóor yii balaa nekk ay doom,
law
man danaa jël da nga maam sama loxo yi witt tontóor yooyu nga xam ne tontóor yooyu du nekk doom. Ma ne ko ah, dëkk nga mbër de.
ay Alaaji maam Khalifa way na maam ma in tara
Mu foog ne moom moo ci nekk. Téere bi nag di wër di wër di wër, kum ñëw rek ñu ne kii day ndaamal Kawlax rek moo koy tontu, muy xalifatul Xaaji Muhammad Ñas.
aw baani bay Alaaji
Ndaamal li nga xam ne yëgul njool
way na maam
mooy xalifatul Xaaji Muhammad Ñas. Biñ ko indee dégg nga maam xaariful jaani, mu liir ko tuuti, jël téere bi jox ko sama maam Faama, ne ko am foo ma ko tegal.
yursi way ku sopp maam Khalifa defal ni loxoy
Seydina Cheikh jox ko ndigal pour mu tontu nag Ibnu Mayaaba moomu. Waaye ba sama maam jógee di ko tontu, li sama maam njëkk a def mooy effacer turu Muhammad ci moom, ndax am Muhammad warta jóg di dal Seydina Cheikh. Te sama maam Khalifa dafa fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon bëggut a jóg attaqué Muhammad, ndax Muhammad mële te Muhammad mële bokkut ak Muhammad mii, te Muhammad mii laal na laalaake. Sama maam Khalifa daal di jël téere bi radd Ibnu Mayaaba, bind lam cay bind, daal di jël téere boobu nag tuddee ko aljuyusu tului bil murhafatil, lum rom mu dog. Mu ne ko yow Ibnu Mayaaba, sa loxo yooyu wit meññetu Tiijaan, char de combat yaa ngi ñëw de, waaye yéenu ay jaasi, jaasi yooyu fu mu fekk loxo yooyu rek mu dagg ko. Moo tax téere boobu bi mu ñëwee rek Ibnu Mayaaba di liir té aggu sax di liir way yi, waaye dafa xool unwaanu téere bi rek, dansé téere bi, siru téere bi dugg ko, foofu la daanoo yàqu. Mu ne nañ ko génnee Madinatul Munawwara, mënut fee ne. Booba xalaat dikkal na ko, ndax booba bu dee woon Madina ñu denc ko Baqiya day dem aljanna, ndax Baqiya yonent bi moo ko garanti kuñ fa denc nga dem aljanna, waaye ñu génn ko Madinatul Munawwara.
يا بيض يا سود يا عرب ويا عجم.
Salaamun qawlan min rabbi rahim, salaamun ala Musa wa Harun, salaamun ala Ibrahima kazalika najzil muhsinin, salaamun ala Nuuhin fi alamin, salaamun ala ali Yasin, salaamun alaykum tibtum, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi. Yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla nangu. Sirru bu Yàlla mosa nangu, yal na ko ci Yàlla boole. Yow Yàlla ñu ngi lay ñaan ci sa mbaax gi, sa tabe gi, sirru bii nga nangu ko. Yow Yàlla nga def ko fan wu gudd ak wér ak yaram, wërsëg gu ànd ak jàmm, xéewal gu ànd ak sutura, ñeel ñi nga xam ne ronu nañ tànt bii ak ñi ronuwu tànt bi. Képp koo xam ne fa tabarakallahu yaa ngi ci réew mi di ko nokkee réew mi, yow Yàlla ñu ngi lay ñaan Yàlla nga may la, Yàlla may la fan wu gudd gu ànd ak wér ak yaram, wërsëg gu ànd ak jàmm, xéewal gu ànd ak sutura. Yàlla doolu ñoo sàmm, doolu ñoo xaar, musaluñ ci gémmiñ ak cat ak bët, lépp luy lore, xaaruñ ci zahir, xaaruñ ci baatin, xaar ñu ci kaw, xaar ñu ci suuf, xaar ñu ci wéet, xaar ñu ci mbooloo, xaar ñu fuñ mën a ne. Waaye yow Yàlla ñu ngi lay ñaan ci sa mbaax gi, sa tabe gi, ziyaara bii yal na ñu ko Yàlla nangul. Ziyaara bu mos a nangu yal na ko ci Yàlla boole. Ziyaara bi Yàlla bu mu nekk suñ mujj ak ziyaara. Yow Yàlla ni ñu Yàlla baaxee bañ fekkee ziyaara bii, yow Yàlla ñu ngi lay ñaan nga baaxee waat ñu bañ fekk ko déwén ak déwén yu ñëwagut, te mu ànd ak jàmm, ànd ak wér ak wérle. Yow Yàlla ñu ngi lay ñaan nga def ci réew mi jàmm, jàmm joo xam ne danañ xam ne li jàmm la. Waaw yow Yàlla defal ci Sénégal jàmm, jàmm joo xam ne danañ xam ne li jàmm la. Yow Yàlla defal ci réew mi jàmm, jàmm joo xam ne danañ xam ne li jàmm la. Waaye yow Yàlla ñu ngi lay ñaan nga jële fii feebar yu bon yi windeelu ak xay yi ak xay yeeg musiba yeeg balaa yi ak wéradi yi, jële ko fi yaa rabbi, jële fi corona yi, jële fi ulcère yi ak tension yi, diabète yi ak hémorroïde yi ak AVC yi ak tànk yu métti, tànk yu ruux, loos yu métti, biir buy métti ak aaju yu ñàkk faju yu windeelu. Yow Yàlla ñu ngi lay ñaan ci barke bés bi, ci barke waxtu wi, ci barke mbooloo mi, ci barke barab bi, ci barke place bi, ci barke laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yow Yàlla ñu ngi ñaan di la dellu ñaan, ñëw nañ ngir ziyaara xalifatul haaji Muhammad Niass. Waaye yow Yàlla ñu ngi lay ñaan aajo joo xam ne nit andi na ko fi, yow Yàlla ñu ngi lay ñaan aajo jooju nga fajal ko ko de. Yow Yàlla ñaan nañ la ci sa mbaax gi, ci sa tabe gi, di lay ñaan bépp aajo boo xam ne nit andi na ko fi, muy lu mën a wax waaye lu mënta wax, aajo jooju fajal ko ko de. Bépp tawat boo xam ne mi ngi ci yaramam, nga xam ne lu mën a wax wala lu mënta wax, nga saafaraal ko sifaan ajilan, sifaan laa yugaadiru suqman. Yow Yàlla ñaan nañ la ko, yal na Yàlla def loolu de. Yow Yàlla ñu ngi lay ñaan Nga def jàmm ci àdduna bi, defal jàmm ci àdduna yi, jàmmi zahir ak jàmmi baatin. Waaye yow Yàlla ñu ngi lay ñaan milliardaire Khalifa Niass, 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 milliardaire Khalifa Niass. Milliards yi nay sotteeku comme taw, tadu ko comme taw, te mu ànd ak jàmm, ànd ak wér. Te milliards yi bu ñëwee, yow Yàlla bu mu ñu bewloo, milliards bu mu ñëwee bu mu yàq suñ diine, bu mu yàq suñ lislaam, bu mu yàq suñ tariqa, bu mu yàq suñ ànd. Waaye yow Yàlla ñaan nañ la ci sa mbaax gi, sa tabe gi, na milliards yi sotteeku comme taw, ndax àdduna bi alal la koy doxal fi mu ne nii, alal la koy doxal. Kon sottil alal, alal ya nga xam ne di xoloon ko aaroona, te alak aaroona alal ja demul fenn, alal jooja yëkkati ko génn ca jox ko, dégg nga maam fa tabarakallahu Sénégal. Boo ko joxee Sénégal, wallaay jox ko, jox ci waa Kaolack, te boo ci joxee waa Kaolack, wallaay jox ci, dégg nga maam, waa kër Xalifatu Haaji Mohamad Niass. Waaye yow Yàlla ñu ngi lay ñaan képp koo xam ne ñëw nga ci ziyaara bii, wala nga bëgg ñëw ci ziyaara bii, wala nga am yéene ñëw ci ziyaara bii, yow Yàlla te mu waroon dem ren, may ko prolongation bu mu dee ren de. Yow Yàlla ñaan nañ la ko. Bu yow Yàlla ñu ngi lay ñaan ci sa mbaax gi, ci sa tabe gi, képp koo xam ne ron na tànt bii, wala mu bëggoon a ronu tànt bii te waroon a dem ren, may ko prolongation, may ko prolongation, may ko prolongation. Kenn ku nekk na dund 100 at yoo xam ne day commencé tey, te 100 at yooyu sans ordonnance, sans hôpital, sans avocat. Yal na Yàlla def loolu. Waaye yow Yàlla ñu ngi lay ñaan, di la dellu di ñaan, di la dellu di ñaan, mbas mi jeexal ko fi, mbas mi na fi jeex, mbas mi na fi jeex, mbas mi na fi jeex. Corona demal, corona demal, corona demal, corona demal. Bëggatuñ laa dégg Sénégal, bëggatuñ laa dégg Sénégal, waaye bëggatuñ laa dégg ci àdduna bi. Waaye corona, waaye corona demal, corona demal, corona demal, ulcère demal, tension diabète demal. Waaye yow Yàlla ñu ngi lay ñaan, waaye corona demal, corona demal. Lakk nañ la ci sirru sirri, lakk nañ la ci sayful baatir, waaye lakk nañ la ci xaqul yaqiin, ci aynul yaqiin. Waaye yow Yàlla ñu ngi lay ñaan na corona bi dem, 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 bu fi ñëwati ba pencam Yàlla. Yow Yàlla ñaan nañ la bala ñoo hum weeru koor wii. Waaye yow Yàlla nañ ko xoor koor ak jàmm, koor ak xéewal, boo xam ne duñ dégg corona. Nga xam ne sax képp koo xam ne dafa takkati masque sax dañ na dégg masque yi day, wala ñu yóbbu la police. Masque yi na fi jeex, masque yi na fi jeex, masque yi na fi jeex, masque yi na fi jeex. Waaye yow corona bi na demal, corona demal, corona demal ci ndigalal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye corona demal ci ndigalal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Corona jeexal Sénégal ci ndigalal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yow Yàlla cancer demal ci ndigalal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ulcère, estomac, tension, diabète, hémorroïde, AVC, tànk yu métti, tànk yu ruux, loosu yu métti, biir buy métti, aajo yu ñàkk faju, yooyu yëpp yow Yàlla yooyu jëlee ko fi de, jëlee fi ñàkk, jëlee fi ñàkk, jëlee fi ñàkk, jëlee fi ñàkk, jëlee fi ñàkk. Na milliards yi sotteeku ci Sénégal, milliards yi na sotteeku Sénégal, bu mu yàq suñ diine, bu mu yàq suñ lislaam, ci barkeb la ilaha illallahu muhammadun Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.
لو كان يعرف أهل البلاد أتوني دون تحميني. Tey ma wayal leen, waxal leen ñi tagg maam Khalifa, maam Cheikh Omar rakki maam Khalifa, way na maam Khalifa ne busra lana bi imaami usrihi alxaaji maam Khalifa, xalifatu cheikhi hada alwaqti di taaji.
Xalifa Cheikh Ahmad Tijaani mi ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, bëgg ñëpp wax ko.
Maam Khalifa maam Khalifa
Mu ne gannaaw ba mu sante Yàlla moomu,
janaatin
di julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
Alxaaji Muhammad Zeynab maam Khalifa way na maam Khalifa ne qad laa
ak ay saxaabaam, waaye di ko wàccee ci njabootam ak i soxnaam.
Waaye di ñaan Yàlla dotti ngërmandeem ci toomaam muy Seydi Cheikh Ahmad Tijani ak Alxaaji Abdillahi Niass muy maamam, rawatina nag borom xalimbaag orga muy xalifatul Xaaji Muhammad ibn Alxaaji Abdillahi.
Jazaaka rabbuka
Sëriñ bi nee na kontaan na lool, bég na.
Maa ngi digal sama bopp di leen digal
Waaye nag saa yu baayam dajalewaan mbooloo ba bëgg a yeewi, dana def lu ñu tuddee alwasiya, te mooy ndénkaane. Mu ne li muy dénk boppam di leen ko dénk.
Ragal Yàlla,
Mu ne mooy na ngeen ragal Yàlla
topp Yàlla,
te topp Yàlla,
bay ay tereem.
waaye it dee leen bàyyi tere Yàlla yi.
Sama baay daan wax ne
Mu ne baayam xalifatul xaaji Muhammad daan na wax ne,
digal ci Yàlla,
mu ne digle Yàlla def ga moo war, waaye mu ne Yàlla bu la teree boobaa bàyyi ga moo war.
def ga moo war, tere ga it bàyyi ga moo war. Alhamdulilah, ni topp Yàlla
Mu ne kon nag alhamdulillah, ñun ñëpp nañ bokk jaamu Yàlla, ndax moo tax Yàlla binduñu. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa arrazaqu dhul quwwati almatin.
te raxas xol yi.
Waaye tamit mu ne nañ raxas xol yi bam set wecci, ndax yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim.
Bari na xol boo xam ne dafa xoomaak.
Ndax mu ne bari na xol boo xam ne dafa xomaak,
Nit ki danga ko yéene jàmm,
nit ki da nga ko yéene jàmm,
mu yéene la safaan ba.
waaye mu yéene la safaan bi, te loolu dara waral lu ko lu dul xol yu xomaak. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne xol dana xomaak comme weñ gu ñuul ni muy xomaagee. Ñu ne ko lan moo koy fomp? Mu ne mooy tilaawatul quran wa ziyaadatul qubuur.
Xalifatu Alaaji Abdoulaye suñ mag
Mu ne magam di taawu baayam muy xalifa alxaaji Abdillah
daana wax ne nit yi léegi dañoo foo.
daan na wax ne niti léegi yi dañoo foo, ndax li ci ëpp ci ñoom
Li ci ëpp, soo takkeek ñoom kóllëre,
soo takkee ñoom kóllëre,
booy génn kenn fekk na
waaye mu ne boo pasanteeg ñoom kóllëre booy génn rek kenn ka fekki na, te kóllëre responsabilité Yàlla moo ne wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula.
Jamono yi boo ko seetee
Mu ne jamono ji boo ko seetee,
jeex na ba noppi de,
boo xoolee jamono xam ne jeex na ba noppi, lépp lu yonti waxoon mu jag jamono rek agsi nañ si.
ndax boo seetee waxtu yi
Ndax boo xoolee waxtu yi
ak minute yi
ak minute yi ak seconde yi ak kerse yi, mu ne boo xool dafa jege lool.
ak saa yi dafa jege lool, ndax fii bët bi setee
Mu ne bu bët di setee
ak fii jant bi sooyee
ak fi jant bi di fenkee,
daanaka benn.
mu ne boobaa daanaka benn la.
Alali àdduna ji ñu topp nag,
Mu ne nag alalu àddina ji nga xam ne moom lañ topp di kër këri,
te Yàlla daf ñu ko naxee,
te alal ji Yàlla daf ñu ko naxee rek.
jarul ñaawoo.
Mu ne alal jooju jarul ñaawoo, jarul yàq bokk, jarul yàq diine, jarul yàq sa tariqa.
Jullit daal
Mu ne jullit daal ak njullitam
ak njullitam dañ ko def ci topp Yàlla.
na ko def ci topp Yàlla ak jaamu Yàlla ak ragal Yàlla.
Bu liggéey jotee
Waaye nag boo jaamoo Yàlla, bu liggéey jotee nag nga dem liggéeyi.
nga dem liggéeyi.
Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne i'mal li dunyaaka.
Liggéey nag taxut a am,
Mu ne liggéey nag mu ne taxut nga am, waaye sabab la pour nga am, te al axdu fil asbaab bokk na ci min al wajibaat.
waaye ci lañ ko yaakaar. Julli sax taxut a dem àjjana,
Mu ne julli ak def ibaadaat yi waralul nga dugg aljana,
waaye ci lañ ko yaakaaree.
waaye nag ci lañ ko yaakaaree ndax Yàlla moo ñu ko sant.
Li gën a am solo daal,
Waaye daal li ëpp solo,
xol bu leer naññ moo ëpp solo,
xol bu leer naññ bu set wecci, Yàlla musal boroom xol boobu ci kañaan, ci lépp lu bon.
parce que àllaaxira buñ fa demee
Ndax mu ne àllaaxira bu ñu fa demee, mu ne Yàlla du xool dara, du xool julli yi, du xool koor yi, du xool azaka yi, du xool dara.
xol yi la Yàlla
Def na daal yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim.
képp ku ci am sëriñ
Mu ne nag képp ku ci am sëriñ,
toppatoo sa sëriñ.
Mu ne na nga toppatoo sa sëriñ.
Sëriñ boo gis
Mu ne sëriñ boo gis
nga def ko comme sa sëriñ,
nga jàppee ko comme sa sëriñ.
parce que làmmiñu barke moom
Ndax mu ne sàkku ñaan gu nangu làmmiñu barke, mu ne kenn xamu ko, Yàlla rekk moo ko xam.
kenn xamul, Yàlla ko xam. Tax na koo gis
Mu ne te koo gis
nga war koo ñaanloo,
nga war koo ñaanloo, mu ne boobaa nanga ko ñaanloo ndax yaakaar ne làmmiñam Yàlla def na ci barke.
na nga ko ñaanal. Alaaji Abdoulaye Niass,
Mu ne maamam Alxaaji Abdullahi Ñas,
Alaaji Malick
mu ne maamam Sidi Xaaji Malik Si,
ak Sëriñ Bamba,
maamam Cheikh Ahmadou Bamba,
ñett ñii Yàlla kese song lañ ànd,
mu ne ñett ñi Yàlla rekk lañ àndoo woon.
amul benn commerce.
Mu ne amul lenn luñ àndoo lu dul ci Yàlla. Dëggal laay alquran ji ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum wattaqullaha laallakum turhamuun.
Taal boo gis mu tàkk ñaare mi jër-jëri,
Mu ne taal boo gis mu tàkk di jër-jëri,
soo demee ca taal ba
mu ne boo demee ca taal ba
danga fa fekkee xel woo xam ne xel Alaaji Ñas,
danga fa fekk xal ba nga xam ne moo taal foofu, mi ngi bàyyeekoo ci maam Alxaaji Abdoulaye Niass mi maam Xalifa ne woon sama xam-xam bu rëy bii, sama wilaaya gi, sama lijaaba ji, sama njub gi, maa ngi ko jëlee ci kan? Ñu ne ko bindal, mu ne wa bi irsi min walidi wa cheikhi wa malaadi, ñu ne kon la, mu ne Abdul Ilahi Naqibi.
Alaaji Malick noonu,
Mu ne tamit Alaaji Malik noonu,
Sëriñ Bamba noonu,
Sëriñ Bamba noonu,
ndax ñoom Yàlla kese lañ àndoon,
ndax ñooñu Yàllaay kese rek, Yàlla moo leen taxoon a jug, seen yëngu ak seen dal lépp Yàlla la woon, ak réew mi am jàmm.
ndax ñoom ñoo bokk fuñ dëkk ci Jolof,
Ndax boo xoolee ñoom ñëpp ay bokk lañ, ñoo bokk fañ jógee ca Jolof,
ñoom ñëpp Jolof lañ dëkk.
ñoom ñëpp ay Jolof yi lañ.
Te it alhamdulilah, sant Yàlla,
Mu ne alhamdulilah, sant Yàlla.
kàngam yi ci réew mi
Mu ne kàngam yi ci réew mii,
amul benn réew bu mel
mu ne mag ñi baax ñi Yàlla baaxee Sénégal amul benn réew boo leen fekk.
te Sénégal ñetti suuf rek ko gën,
Te mu ne Sénégal, mu ne ñetti suuf rek ñoo ko gën suuf.
ñoo ko gën suuf. Bu ci njëkk mooy Makka,
Mu ne ba ci njëkk muy Makkatul Mukarram bi Yàlla ne inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakkata mubarakan.
ba ca topp
Waaye mu ne ñaareel ba ba ca topp muy Madinatul Munawwara.
mooy Madinatul Munawwara, ba ca topp mooy fa Cheikh Tidiane tëdd, muy Faas.
Mu ne ba sa topp te mooy Faas Seydi Ahmad Tijaan bi maam Xalifa ne woon wa bi faasa qad sataat ala al arjaa'i.
Ñetti dëkk yi rek ñoo gën Sénégal,
Mu ne bu moyee ñetti dëkk yii amul benn dëkk boo xamee nii gën nga suuf Sénégal.
te suñ Sénégal gii ñun dañoo xamul suñ bopp, waaye li ñu am kenn amu ko.
Te mu ne suñu Sénégal gi dañoo xamul suñ bopp, dañoo xamul li Yàlla defal, waaye liñ am kenn amu ko.
Nooy wax ne
Mu ne day wax ne safara ba ko Yàlla bind, mu ne sénégalais yi taxuñ de.
safara ba ko Yàlla bind, ñun ñii taxul woon xeetu Muhammad.
Mu ne xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
Yàlla wax ne xeetu Muhammad,
Yàlla wax ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne
bu ngeen ma rusu tam mooy
bu ngeen ma rusuto mooy
man rus naa leen a lakk
man Yàlla rus naa leen a lakk ngir yonent Yàlla Muhammad.
ngir Muhammad.
Wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfiruun.
Ndax nit ki ëllëg bu ñu koy lakk safara ëllëg,
Ndax mu ne nit ki ëllëg buñ koy lakk safara,
miim adam benn miim dënn,
mu ne bind bi ko Yàlla bind muy Muhammad, bopp bi di miim, dënn bi di xaa, ndigg li di mbe miim gi, ñaari tànk yi boo ko yàngee muy daalun.
boobu dañ koy effacé,
Mu ne boobaa loolu duñ la ko lakkee, ndax loolu ismu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la.
bindam mbaam kooku lañu bind bind
Waaye mu ne boobaa Yàlla dafay soppi ñi muy lakk safara ñu nekk bindam mbaam xuux.
Ak taalibe yi,
Mu ne taalibe yi,
maa leen di sant juboo,
xalifa bi nee na mi ngi leen di sant ak juboo ak déggoo,
maa leen di sant ak fekkalante.
waaye mi ngi leen di digal ngeen di demalante di fekkalante.
Fekkalante rek lañ mën.
Mu ne fekkalante rek lañ mënu.
Sa moroomam jullit
Mu ne ndax sa moroomab jullit
bu amee xewu jàmm wala safaan la, waaye na nga ko fekkale ji.
bu amee xew jàmm wala safaan, mu ne nanga ko dem fekkali ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Mu ne sa mbokk bu amee lu ko neex nanga ko ndokkeel, bu amee loo xamee safaan la, mu ne nanga ko jaale.
Su ko defee nag,
Mu ne nag bu ko defee
alhamdulilah rabbil alamin,
alhamdulillahi rabbil alamin,
ñu ngi sant ñëpp,
Ñi ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di wax ne le 27.
Di wax ne le 27.
Ci mars bi.
Ci mars bi.
Caaxu Coofiyor.
Mooy gàmmu Caaxo Coofiyor.
Le 27 ci mars.
Le 27 ci mars bi.
Ñu ko yëgal taalib yëpp.
Mu ne mi ngi koy yëgal taalibe yëpp.
Ak ña nekk ci tund woowa.
Ak ñu nekk ci tund woowu yëpp.
Di gërëm nag.
Di gërëm nag.
Ñaa waa Croix-Rouge.
Ñi nga xam ne seen taxawaay yi ràññeeku na muy waa Croix-Rouge.
Ak it ñi nga xam ne.
Ak ñi nga xam ne.
Mooy police yi nekk bi.
Mooy ASP yi.
Waa ASP.
Mooy ASP yi nga xam ne ñoo gérer sécurité bi.
Di gërëm nag ñetti télévision yi.
Waaye mi ngi gërëm mbooleem presse bi nga xamee ni teew na fi, moo xam ñuy ay site wala ay télévision wala presse écrite.
Ñëpp ñu leen.
Mu ne presse bi yëpp, ku lim doo matal. Mu ne presse bi yëpp, xalifa mi ne mi leen gërëm di leen ñaanal, yal na Yàlla yokku leen. Te mu ne nag ni ngeen ko doxalee lu rafet la.
Mënoon naa laal alal ju bëri.
Ndax mu ne ngeen laaj alal ju bari.
Waaye en pratique.
Waaye da ngeen ñëw rek xam ne Yàlla moo wax taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Ñi bon ñi pour seen ak mbon tasaaroo, lum leen jaral rek, yéen ñu baax ñi ne leen ko për pour mbaax tasaaroo, te ziyaare lew nañu seen day tasaare ak mbaax ci àddina bi ak ñaan go nangu.
Kon télévision yooyu yëpp ñu leen di gërëm.
Mu ne kon télévision yi mi ngi leen di gërëm yéen ñëpp.
Ñoom ñëpp ñu liñ bëgg Yàlla defal.
Mu ne mi ngi ñaan ci baax ak Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad, lépp lay seeni aajo Yàlla na Yàlla defal leen ko.
Ñi nga xam ne dañooy denc jabar.
Mu ne ñi nga xam ne nii dañoo bëgg soxna.
Nañ am yërmande.
Mu ne ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen soxna.
Nañ am
Mu ne na ngeen am yërmande ci seen soxna yi.
Sama baay fanaan wax ne.
Ndax mu ne baayam Xalifatul Xaaji Muhammad danaan wax ne.
Mu ne mbaggam jigéen.
Mu ne mbaggam jigéen.
Mu ne laggut.
Mu ne laggul.
Maanaam alal jam am.
Bi maanaa alal jam am.
Mu ne bàyyee ko ko.
Mu ne bàyyee ko ko.
La nga xam.
Yow la nga am.
Nga bokk ko moom.
Nga ba ko ak moom, la nga am nga dundalee ko ko.
Waaye ciise ciise yi.
Waaye mu ne ñi sant Siise nag ñoom.
Ak ñi sant Mbay.
Ak ñi sant Mbay.
Bu nawet wàccee.
Mu ne bu nawet wàccee.
Fekk yaa nga rëgal koo bëgg a takk.
Fekk yaa ngi labat koo bëgg a takk.
Fekk Faatu moom mi ngi denc.
Fekk soxna si nga xam ne tabaarakallaahu moom la Yàlla booleel mi ngi denc dara.
Nga ne ko lebal ma sa xaalis.
Nga ne ko lebal ma sa xaalis bi.
Comme que amaguñu soxla.
Gannaaw amagoo ci soxla.
Ah, yow nga dem labati ndaw si.
Bu ko defee nag yow mu la ko joxee nga dem labati keneen.
Indi ko.
Indi ko.
Faatu nag.
Boobaa soxna si nag.
Bëgg na jot xaalisam.
Bëgg naa jot xaalisam.
Bu la ko laajee.
Te bu la ko laajee.
Nga ne ko hoo.
Nga ne ko hoo hoo yaa bëggee te xaalis ba da ngaa dem takkale ko wujju rek.
Ah, te ba nga bëggee de.
Te mu ne ba nga bëggee xaalis bi nag mu lebal la ko.
Da ngaa dem mu lebal.
Boobaa da ngay wax wax ju neex ba nga jot ca.
Kon jigéen.
Mu ne kon jigéen ñi.
Lu mu am nañ ko ko bàyyee.
Lépp lu mu am nañ ko ko bàyyee.
Luñ am ñu bokk.
Waaye ñun góor ñi luñ am nañ ko jox jigéen ñi, loolu la Alquran wax.
Sëyëb jigéen.
Mu ne sëyëb jigéen.
Ak góor.
Ak góor.
Góor gi.
Góor gi.
Lu mu am.
Lu mu am.
Ne ndaw si kaa ñu bokk.
Ne ndaw si kaa ñu bokk.
Bu demee ba dee ñëw.
Waaye bu ñu demee ba dee ñëw.
Mu ne lii.
Mu ne lii.
Su ma dee.
Bu ma dee.
Nga dem ak say doom.
Boobaa nga jël alal ji nga dem ak say doom, kon góor amul dara.
Kon góor amul dara.
Mu ne kon góor amul dara, ndax Alquran mu ne laqad xalaqnal insana fi kabadin.
Te ñuy am yërmande.
Mu ne nañ am yërmande, ndax yërmande bu amee ci sëy rek, sëy boobu dana yàgg, dana garanti. Waaye ba yërmande génne sëy rek la sëy yi commencé tas.
Te ñuy tànqamlu.
Mu ne te nag nañuy dégg di tànqamlu.
Tey tukki.
Waaye tey tukki.
Tey ñib si bëccëg bañ a ñib si.
Waaye boo tukkee it na nga ñib si bëccëg, waaye bul ñib si guddi.
Ah, ñaare ku ko gis, ku ko def da nga am loo.
Ndax mu ne bu dee yow guddi rek ngay ñëw mel ni bukki, léeg-léeg da nga fekk sa kër loo xam ne bëggoo ko woon fa fekk.
Sëykat yi.
Mu ne nag yéen sëykat yi buy jigéen ñi.
Sëykat yi ñoom.
Mu ne yéen jigéen ñi li mu leen dénk nag.
Yéen ni ngeen kii seen sëy.
Na ngeen góorgóorlu téye seen sëy.
Toppatoo ko.
Te toppatoo ko te muñ.
Ci ngeen amee doom yi baax.
Mu ne boobaa nag ci ngeen di amee doom yu baax, ndax Yàlla mi ngi leen di tagg ne fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil xaybi bima xafida Allah.
Maa ngi terminé nag.
Mu ne nag mi ngi jeexalee ne.
Muhammad.
Doomam al imam al mujahid Muhammad ibn Ibrahim.
Maa ngi koy gërëm di ko sant.
Xalifa mu ne mi ngi lay gërëm bu baax a baax a baax di la sant.
Dëgg Yàlla.
Mu ne wax dëgg Yàlla am.
Mënoon
Mu ne volonté bi mu am ak pas-pas bi ak dëggu gi ak njàmbaar gi fit wi.
Dëgg Yàlla, gannaaw Yàlla ma ànd ak moom moo indi siyaara bi.
Mu ne gannaaw loolu ba mu jàppee ziyaare bi wax la mu wax, mu ne Muhammad ñëw na ñàpp ci gannaawam ne ko bàyyi li nga wax moom rek kay am. Gone yi ñëpp jug takkaayu nekk ci gannaaw Muhammad ba ziyaare bi mel ni mel ba jëmmal waxi xalifatul xaaji Muhammad mi waxoon ne asitaati futuhaati asi arqa maqaamaati bi xayaati wa maamaati. Ñu ne ko foo ko jëlee? Mu ne bi ustaadi bi xubbillah. Te moo ubbi jumaa yi, moo ubbi gàmmu yi.
Te hélas,
Mu ne doomam El Hadj, mu El Hadj mu ndaw
ak ñi mbiite ñëpp
ak xale yi nga xam ne nekk nañ ci gannaawam ñëpp.
vraiment am nañ activité.
Mu ne vraiment gis na seen activité yi ci kër gi ak ni ngeen bëggee seen maam xalifatul xaaji Muhammad.
Macha Allah, Yàlla na bu ñu gémmiñ
Mu ne mi ngi ñaan ànd bi Yàlla bu ci gémmiñ dugg.
liñ ciy jàngale ci kaamil
Mu ne boo xoolee bañ jàppee ziyaara bi liñ ci wàccee ci kaamil wàcciloo ko ci dëkk yu fasante ko ci biir réew mi ak bitim réew.
ak basmala yi ñu ci
Waaye basmala yi ak salaatu ala nabi yi ak dog yi nga xam ne joxe woon na ko yëpp.
ak dog yi ma joxe, yaakaar naa ne Sénégal li mu fu fi joxul kaamil amul.
Te mu ne yaakaar naa ne Sénégal amul benn gox boo xam ne duwut sant na dafa kaamil.
Te loolu yëpp
Te loolu yëpp,
activité Muhammad la.
mu ne loolu yëpp bu ko defee rek kii di doomam muy Muhammad tabaarakallaahu moo ko ci jàppale.
Te moo may wax nañ def naa
Ndax moo koy wax ne kon nañ def nangam, bàyyi nañ joxe dog nangam.
su ko defee ma ne ko ab bismillah.
Bu ko defee mu ne ko bisimilah, ndax dafa yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne képp kuy xeexi am nga ngànnaay, waaye bu dee jullit moom ñaan rek mooy ngànnaayam. Mu ne addu'a silahul mumin.
Bon, alhamdulilah,
Mu ne kon alhamdulillah.
ñu takkatoo ñoom ñëpp
Mu ne ñu takkatoo ñoom ñëpp,
ak Cheikh doomi Sidi,
waaye tabaarakallaahu ak doomam Cheikh mu Papa Sidi.
ñoom ñëpp ñu ak
Mu ne xale yëpp rek, ndax bu limee rek day juum.
ñoom ñëpp ñu def benn bolok
Ñoom ñëpp ñu def benn bolok,
nekk suma gannaaw.
waaye nekk ci gannaawam, ndax xalifa bi kàddoom mooy kàddu, waawam mooy waaw, déedam mooy déet.
Am na jamono
Mu ne ndax am na jamono
su fekkoo ne dañoo ragaloon
bu fekkoon ne dañoo ragaloon, mu ne boobaa ziyaara ba du am.
kon siyaare bi du am, waaye nag siyaare bi alhamdulilah,
Waaye ziyaara bi alhamdulillah,
lim ma jaral ma joxe sama bakkan
mu ne lam ko jaraloon ca jumaa ja mu joxe woon bakkanam ne pare naa sama mbàjji, bu dee ku julli dem kaso pare naa. Mu ne loolu la ko jaraloon ci ziyaara bi.
moom la jaral Muhammad te keneen
Mu ne waaye loolu la jaral Muhammad, loolu la jaral mbooleem xale pays bi.
taalibe yi nag
Mu ne taalibe yi nag tabaarakallah, lam leen waxoon oo leen ci kàddu Yàlla ne istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum.
tubarkalla, na ma leen waxoon na ngeen ñëw,
Mu ne loolu yëpp ñëw ngeen yéen def mbooloo yu bëree baree bari jugee ci réew yu bari bari.
ñëw nañ ci na ma ko bëggee woon.
Mu ne nim ko bëggee woon ba tax mu oo leen ko ñëwee ngeen noonu.
Waaye alhamdulilah, Xalifa Ñas moom
Waaye mu ne alhamdulillah Xalifa Ñas moom
an mu jot rek mu génne beneen feem
mu ne at mu nekk rek mu nekk l'homme de année, maanaam mu génn foo xam ne kenn foogeewu ko woon, ndax dafa jubóog boroomam. Moo ne woon wa inna lii minhu xaalan muayyadan bil ilahi falaw dara ahla asri ma niltuhu min ilahi bi cheikhi saabu li qawli wa azanu lil ilahi. Xalifa ne xanaa xamoo ne moo leen wali man maay seen imam, waaye xanal kullu anni imamuhum fil ilahi. Ñu ne ko yaa ngi bàkk, mu ne déedéet, wa laysa daawa wa laysa daawa walakin shukran liman il ilahi. Mu ne ndax sama sëriñ bokkut ak seen sëriñ, Alaaji Abdoulaye Niass mooy sama sëriñ, Cheikh Tidiane mooy sëriñam. Mu ne fan laysa ka cheikhi cheikhun bihi yubaahi l mubaahi.
fële ci boori Baba Garage
Mu ne fële ci boori Mbaba Garas
am na benn dëkk boo xam ne
am na dëkk boo xam ne
dafa lakk ba ñor,
mu ne dëkk ba dafa am kër goo xam ne dafa takk ba jeex takk.
photo yi nekkoon ci biir yëpp lakk.
Mu ne mboolem photo yi fa tafoon lakk ba xëm.
Loolu barki démb la de, yàggul dara.
Mu ne loolu yàggul de, barki dem rek la.
Soo photo bay ba rek moo lakk.
Waaye mu ne gannaaw bañ jeexee ñu génne photo maam Xalifatul Xaaji Muhammad, mu ne dàng dara lakku ci. Kon kooku képp ku tëgg ci gannaawam na la xam ne safara manu la dara. Moo ne woon walaw tuqaabiluhu niiraanu lan tafaat falan taraaha li cheyin zaata tasqini.
Kon
Mu ne kon
taalibe ba nga xam ne dafa bàyyeekoon chambre de commerce
taalibe bi nga xam ne dafa bàyyeekoo woon ca marché Mbambara,
ci mu Jënd ay jën.
Muy Moodu Mbay jënd ay jënam.
Mu ñëw di ñëw si sama baay.
Ñëw di ziyaare maam Xalifatul Xaaji Muhammad radiyallahu anhu.
Sa mbaar ma.
Ca mbaar ma.
Fekk ñuy julli takkusaan.
Fekk ñuy julli takkusaan.
Mu fab jën yi.
Mu fab jën yi.
Teg ko ci gannaaw.
Teg ko ci gannaawam, waaye di julli ci gannaaw ak maam Xalifatul Xaaji Muhammad.
Bañ jullee ba sëlmal.
Ñu julli ba sëlmal.
Waa ji dem këram.
Waa ji jël jën yi yóbbu këram.
Ne oo jabar ji.
Oo soxna si jox ko jën yi.
Ne ko waasal jën yi togg ko.
Ne ko defar ko ñu man cee reer, ndax mbay mbayeen mbayeen la day bëgg jën.
Mu waas jën yi.
Mu ne mu waas jën yi ba mu baax.
Daal di taal.
Daal di taal.
Taal na ko 2 fan ñu.
Mu ne di togg jën yi tëye ñor, muy togg mu jër tëye ñor.
Jabar ji ne ko ah.
Jabar ji ne ko ah.
Yow sa jën yi foo ko jëlee?
Waa yow nijaay, xanaa jën yi dafa am jën yu dul ñor? Mu ne ko ah tax? Mu ne ko sa jën yi fan nga ko jëlee?
Mu ne ko xanaa jën dafa am yu dul ñor.
Mu ne ko xanaa jën dafa am jën yu dul ñor.
Mu ne ko ah, xaaral ma dellu sa.
Mu ne ko ah, man day jën ñor laa ci xam.
Daal di
Mu ne ko xaaral ma dem si maam Xalifatu Xaaji Muhammad, mu jël jën yi.
Mu ne ko nag.
Ba mu ñëwee ci maam Xalifatu Xaaji Muhammad.
Jën yi day maa ko jëndoon.
Mu ne ko day sëriñ bi, jën yi de maa ko jëndoon.
Dem jox ko sama jabar.
Dem jox ko sama soxna.
Mu togg togg ñorul.
Mu togg togg ñorul.
Sama baay ne ko ah.
Maam Xalifa ne ko ah.
Ah, jën yi moom foo ko tegoon?
Ba nga ñëwee di ma siyaare, jën yi foo ko tegoon?
Mu ne ko ba ñu jël maa ko tegoon suñu gannaaw.
Mu ne ko ba ngay julli damaa julli sa gannaaw, jël jën yi teg ko sama gannaaw.
Sama baay ne ko ku ma faree gannaaw.
Maam Xalifa ne ko xanaa xamoo ne Moodu Mbay, man képp ku ma faree gannaaw Safara du la lakk, ndax dama bokk ci wàllu Yàlla yi ne ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun lahum albushra fi lxayati dunya wa fi alaxira la tabdila li kalimati llah dalika huwa alfawzu alazim.
safara du ko lakk. Di sant nag Seydi Basir.
Mu ne mi ngi sant bu baax rakkam ji nga xam ne muy Seydi Mouhamadul Bachir, di caatam maam Xalifatul Xaaji Muhammad.
Xam ne waxam bariwul.
Nga xam ne waxam bariwul.
Moom foo ko fekk rek.
Ndax moom foo ko fekk rek.
Taalibe la def boppam.
Moom taaliba la def boppam ci kër gi.
Mu ne ko noonu la.
Xalifa bi ne ko sëriñ bi noonu la.
Man de samay mag.
Ndax mu ne moom mii muy Seydi Ahmad Tidiane ay magam.
Man ne ba ma xamee ne damaa wéet.
Bam xamee ne dafa wéet.
Aw ma doomu ndey.
Amut kum bokkal ndey.
Maa dem tafu ci sama.
Dafa dem rek tafu ci ay magam.
Ku ci toog rek ma ànd.
Mu ne ku ci toog depuis ci Alxaaji Abdillah ba ci Alxaaji Ibrahima, ku toog rek mu ne ñàpp sa kaw rek di la liggéey, di la xidmaal.
Waaye kat ku toppewul.
Te mu ne nag mi ngi yëgal ñëpp, képp ku toppewut Kenn du la topp ak koo mën a doon.
kenn du la topp. Da nga xam ne toppit ma dana.
Wala nga xam ne toppin wa du rafet, waaye ku bëgg ñu topp la toppin wu rafet, del toppe toppin wu rafet.
Kon nañ toppee.
Mu ne mi ngi leen di digal ñëpp, ku war a topp, topp rek nga war a def.
Te ku ne.
Mu ne te ku ne.
Sama mag bii wala nga am mag.
Mu ne képp ku am mag.
Nga ne sama baay bu fekkoon ne dekki na daa ko defal nangam.
Nga ne day sama baay de moo ko gisoon fekkee ko danaa ko topp, teral ko, defal ko, liggéeyal ko.
Nga am mag ba war a topp.
Mu ne nga am koo xam ne moo la mag te toppoo ko, toppatoo woo ko.
Waay waay waay, kon waxu dëgg.
Mu ne da ngay wax rek, boo gisoon sa baay doo ko defal dara, doo ko topp.
Ak xilaafa.
Mu ne ak xilaafatu.
Muus mayewu ko.
Mu ne xilaafa muus du ko maye.
Président de la République.
Mu ne lu ñu tuddee ar riasa, muy chef de l'état wala njiit.
Ak muus.
Mu ne ak muus mayewu ko.
Yàlla rek mooy fay fale.
Mu ne ak wiraasatu ak ndono muus mayewu ko. Ñett yooyu Yàlla rek moo la koy jox. Tariqa bi ak kër baayam Xalifatul Xaaji Muhammad.
Ah, loolu rek moo ma ñor.
Mu ne ñett yooyu rek moo ko ñor.
Man awma lu ma di sama kër baay.
Mu ne moom amut fonkul, amut lu dul kër baayam.
Du ma yëkkati bàyyi kenn teg sama baay.
Mu ne du yëkkati baayu kenn teg ko ci kaw baayam.
Du ma fab xam-xami kenn.
Mu ne du jël xam-xamu kenn teg ko ci xam-xamu xalifa bi nga xam ne moo ne moon man xassahu bi waadixi lbayaani min bayni kulli lbiidi wa sudaani taxaddusan bi nicmati lwahaabi bi ragmi anfi munkiri lmurtaabi.
Te sama baay.
Te mu ne baayam.
Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa
Lim tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ñi mu bokkatoon jamono.
Ñim bokkatoon jamono.
Amul kenn ku ko tagg.
Amul kenn ku ko tagg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu tagg Seexu Tijaan.
Mu Mu ne baayam xalifatul xaaji Muhammad lim tagg Seydi Ahmad Tijaani, mu ne amul kenn ku ko tagg, ndax moo ne woon fa ma lisaanin fi madixika sayidi kama laysa fi l aqtaabi mithlu ko saani.
Amul kenn ku ko tagg. Nga am baay bu mel noonu,
Mu ne nga am baay ju mel ni xalifatul xaaji Muhammad, raw ci xam-xam, raw ci wilaaya, raw ci maandu, raw ci lijaaba.
yow nga ne danga ko jaay.
Yow nga ne daal da nga ko tuutil, jël ñeneen teg ci kawam.
Ah, man de
Mu ne moom xalifa bi de du ko def, ndax xam ne ne maam xalifatul xaaji Muhammad amul kenn ku ko féetewoo kaw gannaaw bàyyam Alaaji Abdoulaye Niass.
te xalifa
Te mu ne xalifa
da doon toog, danaan toog ba mu yàgg
daraan toog ba mu yàgg
mu funki
mu funki.
Ma mos a yónnee ci bay Samba ji,
Mu ne daf kaa mas a yónni ci Baye Samba Jinne, ndax mu ne moo ko daan yóbbul leetaru Baye Samba Jinne yi.
ndax man maa ko daan yóbbu leetar yi. Benn bés ba may ñëw,
Mu ne benn bis na mu ñëw ba mu xëccee buntu Baye Samba Jinne, fekk moom ci kappaaru mbaar mi la daan toog.
ba ma xëccee bunt bi, ndax moom ci keppaari mbaar mi la daan toog. Keppaari mbaar moomu dana am ay temps moo Yàlla rek a fay ne.
Mu ne keppaaru mbaar moomu, mu ne daan na am temps, moom maam xalifa moo Yàlla rek fay ne.
Waaye bu may xëccee bunt bi,
Waaye mu ne bu xëccee buntu bi,
juróom benn xalifa Ñas laa gis ma.
mu ne moom dafa xëcc buntu bi rek gis juróom benn xalifatul xaaji Muhammad.
Waaye su ma wax doon doom ñëwal,
Waaye bu ko waxutoon doom ñëwal, mu ne boobaa loolu du ko fekkee mukk.
waaye kon du ma ko fekk. Te xalifa Ñas, yéen taalibe yi ak ñi ko bëgg te duñu taalibe,
Te xalifa Ñas mu ne yéen taalibe yi ak yéen ñee xëy bëgg ngeen maam xalifatul xaaji Muhammad te du ngeen taalibeem, te da daan wax ne
te da daan wax ne man ku ma dégg rek
man képp koo xam ne dégg na sama tur rek te duma sa sëriñ nga bëgg ma, mu ne sa yaram xaraam na safara, ndax man damaa bëgg yonentu Yàlla Muhammad.
tey du ma sa sëriñ, nga bëgg ma, sa yaram xaraam na sax.
Iz kullu qalbin ahabba al Mustafa harumat naarul jahimi alayhi fa huwa fi xurumi.
Kon xalifa bu moomee siyaara bii,
Mu ne kon xalifa bu moomee ziyaara bi ñu ko kon defal,
war ngeen ne leen wax tuuti ci moom ay man.
waaye war nañ leen wax tuuti ci ay mbiram, ci ay manaqibam, ngeen am yóbbal bu mat sëkk.
Te doomam yëpp nag, kenn ku ne am na grade bi sa borom.
Te mu ne doomam yépp nag kenn ku nekk rek Yàlla defal na la ngëneel boo xam ne defalu ko sa moroom. Tilka rusul faddalna baadahum ala baadin.
Te doomam yëpp defar na leen ba mu demaat,
Mu ne te doomam yépp moom maam xalifa defar na ay doomam yépp balaa muy dem, yu góor ñi ak yu jigéen ñi.
ñu góor yi jigéen ñi. Xalifa moomu
Xalifa moomu
ñu ngi leen ba ñibbi seen kër yi.
mu ne nekk leen rek yéen mbooloo mi ba ñibbi seen kër yi.
Wallahi ba ngeen delloo ci seen kër yi,
Wallahi bu ngeen delloo seen kër yi da ngeen xam ne maam xalifatul xaaji Muhammad du nit.
da ngeen xam ne xalifa Ñas du nit, borom ndaag lu jekk la,
Mu ne borom ndaag lu jekk la, ca ndaama ga daan muuñ, ca xam-xam bu rëy ba jaaxal nit ku ñuul ak nit ku weex.
ca ndaama ga, ca muñaayam ba, ca xam-xamam, ca ka mën a sóobee.
Waaye ka mën a sóobe àggale la ca Yàlla, ndax moo ne kam lahzatin minhu lil arwaaxi jazibatin fi lamxi tarfin ila naylil karamati.
Xalifa moomu nag
Mu ne xalifa moomu nag
moom lañ doon siyaara, ngeen siyaara
moom lañ oote woon pour ngeen ñëw ziyaare ko, ñëw ngeen ziyaare ko.
te itam incha allah
Te itam incha allah
danaa leen bàyyee Yàlla.
xalifa mu ne bàyyi na leen Yàlla mi xëy mooy seen borom, Yàlla na Yàlla faj seen aajo.
Ma doomi bàyyi jigéen ñi,
Mu ne doom baayam yi jigéen yi,
ki ci mag tey mooy jey,
ki ci mag tey muy soxna Zeyda mu ñes,
ki ci topp tey mooy ami Aysatu,
ku ca topp muy ami ay sëtu
ñi ci def ci jigéen ñi
tabaarakallaahu, ak ku mel ni Adja Xadi Awa ak Adja Ndey Ami, Adja Xadi Menge.
ñooñu la, ñooñu maa ngi leen di gërëm, leen di sant.
Xalifa bi mu ne mi ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant seen taxawaay bu mat sëkk.
Jey nag moom
Mu ne bàjjan Jay nag
xam naa moom wérut,
moom xam na ne wérul, waaye ku ko bëgg maam xalifa moom tabaarakallah.
waaye ku ko gën a bëgg sama baay, boo tuddee sama baay tas
Mu ne booy tudd maam xalifa rek ronko ci tuuru.
Kon
Kon
góor ak jigéen yëpp maa ngi leen di gërëm,
mu ne góor ak jigéen ñépp mi ngi leen di gërëm, ak mag ak ndaw.
di gërëm jabare sama mag yi,
Di gërëm soxnaay magam yépp ak soxnaay rakkam yépp,
di gërëm samay soxna,
di gërëm yi soxnaay boppam yi,
di gërëm taalibe yëpp. Booba kii da
di gërëm taalibe yépp,
góor ak jigéen.
góor ak jigéen.
Alfayda na moom waaru biir la,
Mu ne tabaarakallaahu gërëmoon na presse bi, waaye mi ngi jagleel laal ngërmande Alfayda FM, ndax ñoom waaru biir la, télévision la, rajo la boo xam ne nii kër Alaaji Abdoulaye Niass ñoo ko moom.
moom bu siyaara bi jubee
Bu siyaare jubee tabaarakallaahu taxawaay bu mat sëkk lañ ciy taxaw.
barka la lañ. Moo tax dama leen daan wax ne
Moo tax dana daan wax ne leen Yàlla ngeen am télé, te yaakaar na télé bi tàkk na, Yàlla na télé bi yaatu,
Yal na ngeen am télé. Ah, am nañ ko ba sa incha Allah yal na egg fa egg
te Yàlla na àgg fa télé ya àgg incha allah.
Di gërëm waa Fuuta yëpp.
Mu ne mi ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo gën a sori ci ñu ñëw ziyaare bi, mooy waa Fuuta yi.
Su ma limee juum.
Mu ne bu limee juum.
Gox yi daal fu fi ne fu
Mu ne daal gox yi fu waay mën a jugee ko ci biir réew mi ak bitim réew, ñoom ñëpp xalif mi ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla Yàlla fas seeni aajo yi.
Ba waa Bawol yi ñëw nañ.
Mu ne ñëpp ñëw nañ, Bawol ak Ndukumaan ak Saalum ak Kajoor ak Ndakaaru ak fépp ñëw nañ.
Dakar kenn du Kon nag maa ngi gërëm
Mu ne kenn desul. Kon mi ngi gërëm ñëpp,
di wax ne siyaare bii yàlla na bu nekk suñu
di wax ne ziyaare bii Yàlla bu mu nekk suñ mujjeg ziyaara.
Yàlla ngeen yàgg ñëw fekk ñu fi.
Yàlla nañ yàgg a ñëw di ziyaara si, di fi fekk sëriñ bi ak njaboot gi yëpp, kenn bañ a manqué.
Waaye ñu ànd ak wér nag,
Waaye
ñu ànd ak wér.
ñu ànd ak wér.
Wér moo gën lépp.
Mu ne ndax loo tal rek da fekk wérañ ci, Yàlla nañ Yàlla may wér.
Kon nag li nga xam ne moom la ñu waxoon ci xeer wi ñu teg,
Mu ne kon li ñu waxoon ci xeer wi ñu teg,
yéen taalibe yi dégg ngeen.
mu ne taalibe yi dégg ngeen ko.
Gis nga ñun ñi sant Ñas nii,
Mu ne ñun ñu sant Ñas nii,
man nañ ko tabax de,
mu ne mën nañ kaa liggéey ba mu àgg, waaye déedéet, dafa bëgg ñëpp barkeelu ci, ndax nga am barke, ndax albarakatu lil mutabarrikin.
waaye déedéet, dañu bëgg ñëpp ba te daara ji lépp lay fay jàngale.
Mu ne te daara ji lépp lañ fay jàngale incha allah, incha allah.
Incha Allah. Kon ni leen ko waxee, na ngeen ko fannoo.
Kon ni mu leen ko waxee, na ngeen ko fannoo.
Te it bu am dërëm na ko ci indi.
Mu ne képp ku am bu ko xeeb, bu ko yéem, na nga ko fi indi.
Sama bàyyi na am na lu mu daan wax.
Mu ne baayam xalifatul Haaji Muhammad am na lu mu daan wax.
Daan wax ne hee, ku bëgg a faj ak xaajo,
Da daan wax ne hee, ku bëgg fajuk aajo, mu ne fekk ko ku cey.
fekk ma ku ceey. Boo bu ne ku bëgg xalal,
Mu ne ku bëgg alal,
wala nga bëgg nekk taalibe dëgg,
wala nga bëgg dekk taalibe Cheikh Ahmad Tijaani dëgg,
fekk ma kër aji bëri ndaw ca Kaffrine.
fekk ma kër aji buri ndaw ca Kaffrine.
Waaye ku ceey, dégg naa ne le 10 mars ak avril la.
Waaye ku cey, dégg na ne, mu ne dégg na ne ku cey le 10 avril la.
Ah, xawma ndax
Mu ne xaw ma ndax loolu leer na wala leerul.
xawma leer na, xawma leerul. Ana waa ku ceey?
Ana Baye Malick ne Baye Malick ne yëgu ko de.
Waaw, kon jëg nañ jàll.
Léegi
Mu ne léegi,
sama gana sëriñ bi maa ngi koy sant
mu ne mi ngi sant bu baax deretu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bii fanaan ci guddi gii, muy Chérif Tawali.
Moom mu ne bëgg sopp kër gi rek,
Mu ne moom defu lu dul bëgg ak sopp kër gi rek, gannaaw Yàlla loolu moo ko indi.
gannaaw Yàlla moo ko indi. Kon nag maa ngi koy sant di ko gërëm,
Kon xalifa mu ne mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di gërëm ñëpp,
di gërëm ñëpp daal, di gërëm ñi takkaayu,
di gërëm ñi takkaayu, di leen ñaanal.
di leen ñaanal. Léegi nag mën nañoo xew yi.
Léegi nag mën nañoo xewi.
Gërëm nañ leen, sant nañ leen, na ñëpp wax
Mu ne gërëm na leen, sant na leen. Na ñëpp wax allahumma salli ala sayyidina, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala آله حق قدره دار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما صراط بالحق صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر دار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر دار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yàlla nañ ko teewee déwén, Yàlla nañ ko teewee déwén, Yàlla na fi Baay Cheikh yàgg, Yàlla na fi njaboot yëpp yàgg ci barke.